Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala imaamillahi wa alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi jéggalu de, di jéggalu bu baax bu baax, di ñaan Yàlla mu jàppale ñu te nangul nu. Maa ngi jël lépp daal, xam naa jox ko borom bés bi, grand sëriñ. Sama mbokk Njaga, maa ngi ziar Imaam Modou Mbaye, maa ngi ziar bu baax a baax sang yi, Alaaji Mag, maa ngi ziar. Waaye sëy na ñu ngi may wax léegi ne sunu bàjjen day seeni ànd naag xale yi Cawlaay yaa Faati maam ngaan ñoom Xadi Candum kenn desul. Nu ngi leen di ziar bu baax bu baax a baax a baax a baax. Alxaaji Amdi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Gis ne suma nijaay Aliou kat dafa ñëw ne suma wet lay toog par force. Nu ngi ziar bu baax. Man day xam naa ne su ma neexoon damay taxaw rek, sama nijaay maam benn borom bés bi, su ma neexoon fi ne damay taxaw rek ne jox leen ma sama njaam. Waaye toogal nijaay, toogal cëm. Bu kenn jóg nag, bu kenn jóg, bu kenn feelu ba ci kanam. Waa kër sunu maam Thierno Sarr, Seyna defal nañ ñu teraanga yu rëy. Defe naa mbay mu ngi fi, fexe na ba yoon wi yomb ci nun. Bu ko defee nag, lu tax ma ne Seydina moo ko moom, baayam bi mooy taawu Sëñ Ablaye, man duma taawu Sëñ Ablaye, Seydina mooy taawu góor gi. Bi ci des moom xam na ni mosuma nangu caara yi am beneen bés bu dul bu maam Seydi, moom moo tax bi xale yi ñëwee ànd ak Seydina ne ma Seydina nee ma ne ah kon dañ koy def, mosuma nangu beneen bés am fi bu dul bu Seydina Isa. Moom mii moo tax ba ma ko sosee moom laa ko jox ma ko mu koy def, muy suñu lépp nag, moom Seydina Isa mii toog. Nu koy gërëm di ko ñaan baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag di bàyyi xel xaritu bopp muy Ablaye Diouf Sarr. Man dama Seydina daf ma yàqati xoolee ma xool la, boo ma xoolul xooluma la, ndax Yàlla dimbali na ma ku dul Yàlla yoroo sama daara daara te doo ko yor. Ku baax nga ne baax nga, ku mel ne neen ñu ne pat. Dinaay wax xale yi ne leen lébu laa, bu ma leen naan lébu laa nag jikko jaa tax man damay bañ rek, waaye ñu xam ne bég nañu bu baax bu baax. Alaaji Ablaye, grand sëriñ, sama mbokk Njaga imam Alaaji Seydina Sall, mag ñi, imaam yi, boroom cër yi nga xam ne ñoo toogal Serigne Ablaye ci gox yi, muy représentant xalif bi, maa ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla fay, di ñaan sunu ngoon gi Yàlla nañ ko Yàlla nangu. Bu ñu leen nag bés bu ñu tuddee Serigne Ablaye ci caaro yi man na ne maa ngi fàttaliku dafa ñëw kër ga, kenn ci mag ñi, defe naa suma maam Laay la, na ko Ablaye, mu ne ko Laay, mu ne ko géej gi neexul de. Te boobu ku xam mag ñi xam ni seeni yëf la ñu yor. Góor gi ne ko demal géej te suuf si tooy sa nga tibb ci andil ma, fekk réunion yi ñëw, mu jox ko, mu ne nga ñam nga ñam, jox ko ne ko delloo. Waaye bi réunion ji tas ñu koy gunge, lu jiitu ñuy àgg marché caare yi ñu koy jóg nag naa xam sompaat bu kenn xamul fu mu jóge. Ñii naan ndax ñaan gi la.
Moo wàcc jën bi wala suuf si moo soppalu ko doon ay. Bu ko defee sama maam ci boppam muy maam Lamin moomu rek, boo jógee rek yàqu. Maam Lamin génn na àdduna, ñu ne dee na, mu dekkal ko. Dekkal. Bu ko defee bu ñu ko utalee bés ci caaro yi yendu na la ci des du ma ko wax, waaye ñu xam ne bés bi dafa am boroom, mooy ni ma ko waxee. Bés bi dafa am lu mu tëddee tey, maanaam du ñu fi yàgg. Dafa am ku sori ci ñun lool, sama xarit, sama xarit man, sama soppe, sama jagañaale, sama collègue ci lépp, conseiller koo xam ne lu ma daan dugg dañ ciy wax, lu muy dugg dañ ciy wax ak man, muy Assane Sall. Sang bi dafay jaar léegi bu pare jaale ji di door a ñibbi. Daaru doom baay jaajëf. Am na ñoo xam ne nag muy waa Malika dama leen tëkku woon ne leen ku ñëwul ma may la soxna. Gis nga kenn desul, ma leen jiite magu gaa yi, dama leen tëkku ne leen ku ñëwul dinaa la dolli soxna, kenn desul. Waaye gaa yi ñu ngi toog, waaye boo ñu xëy si ba doomi ngor ya di ay gor, ñoo di askanu njiit, tegtalam ya leer na ca buur ba. Alhamdulilah. Dafa leen neexul wala? Waaye waa léegi du xëy si. Man daal li may déglu déglu Cheikh am na lu mu déggagul de. Sama gars yi daal yëgooguñ. Jigéen ñi leen man tey de. Waa léegi du xëy si.
Ay ba doomi góor ya di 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 ay ba doomi góor ya di
Ah, may ñiy saraxe bu ñu mënee bañ a jóg ñëw ci man moo ma gënal. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, nañ ma may tuuti. Na ñëpp toog déglu. Nu wax ni ba Yàlla dogalee Maadi yu feeñ, waxuñu ñu ngi koy xaar noonu. Ba Yàlla Dogalee mu feeñ fii ci Sénégal, Yàlla moomu itam dogal Isa wàcc, xaaruñu ak wàccam, wàcc na nun fii ci Sénégal. Dañu andil àdduna ay jàngale ngir défi bu civilisation teg, defe diine, defe ne dina te diine, diine am loxo yu ko yëkki ba romb fa ñu yaakaar. Ki Yàlla dogal nag risaalatu boobu nga xam ni moom laa wax ne loolooy taxawaayam, ki ko war a tas Yàlla tànn ko ca asal, fekkewu ma kenn fekkewul, utal ko tur muy Abdoulaye. Sëñ Ablaye taxaw ci taxawaayu woote bi taxaw bu rafet, réussir lañ ko yan bu mat. Baye Ablaye Thiaw yamu ci, mu gasal àdduna ay teen yu xéewal yoo xam ni xéewal bu bëgg a ku waay bëgg a naan teen boo dem naan ca ba màndi. Góor googu taar ba, taxawaay bu jot ba, melowu raar wa, fit wa, fit wa, xam-xam bu leer ba, doy lu la. May wax ni booy seet doon càmbar di xool nan la def ba liñ ko yan mu réussir ko, damay wax ne nii la. Sëñ Ablaye dafa jël nit rek jox ko cëram. Sëñ Ablaye nit koo mën a doon daf la bàyyi ak sa liberté. Baye Ablaye Thiaw dafa fonk pas-pasu nit ñi. Sëñ Ablaye dafa fonk ngëmu nit. Noonu itam la fonki gis-gisu nit ak a bëggoon diisoo. Waaye itam Baye Ablaye Thiaw lu waay mën a yor ci xéewal, xéewal bu mën a fàttaliku Sëñ Ablaye tooge di ñaxtu wala muy xabat lu ne ci nit, maanaam lu waay yor Baye Ablaye xolam mu cay dund. Moo xam alal la, moo xam xam-xam la, moo xam pouvoir la, moo xam taar la. Xam nga am na ñoo xam ne tey mënuñu gis nit mu sol lu rafet. Am na ñoo xam ne léeg-léeg sallallahu alayhi wa sallam ni ki gën a nay mooy ki ma tudd ci wetam te newul sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko extrapolé ak a yàqu. Am na ñoo xam ne mën nañu nangu xéewal bu ne ci nit. Sëñ Ablaye mu ci loolu. Ma xam ni may wax nag ni kii wax ak yéen di rakk ci Seyna, di rakk ci Seyna mi toog, wax naa leen ko. Am naa wërsëgu fu mu ne, fu ne lu bari la ci ëpp maam moo ma doon ne. Maanaam li may wax laaju ma ko kenn, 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 kenn. Fu ne nee nañ fa maam moom, fu ne fanaan nañ fa, lu ne def nañ ko ci lu baax. Mosuma fekkee mu jëw. Du jëw. Maa ngi ñëw. Noonu itam danaan wax ne bu ma sañoon àdduna bi am yiw. Daan ma wax ne xam nga ci la nga réussir ne ma ne ko mu ne ma fonk wax le temps. Daan na wax ni lu seen barke rëy rëy fonk leen réew gaa yi nañu fonk l'islam. Bàyyiwu fi njàngale mu dina may ku gëm Yàlla gëm yonent bi ngay wor sa réew. Bu baax li lay wax, réew may saabu ay mag liggéey ay at benn.
Nga waaye ñëw am lu benn bànqaas ci lislaam, mu gëm ci aw xob, bànqaas ba sax serlewu ko, aw xob la ci téye. Kenn nit jiitu ko ca xob ba ne ko nangam baaxul, mu gëm ko, taal fitna ci réew mi. L'islam xamul jihadisme, xamul jihadiste, xamul islamisme. L'islam l'islam la. Sëñ Ablaye daan wax ne fonk leen réew mi, fonk leen l'islam, fonk leen l'islam bi, te ngeen fonk ak turuq ak suufiya. Nañu bàyyi xel sunu mag ñi. Baye Ablaye Thiaw masul nangu ko ne ci wetam sam xol di nelaw. Xol bii nelaw baaxul, xol bii nelaw baaxul. Xam nga nit dina la jàngay xool fekke new fi, xool ba nekk fi. Mu daan wax ne gars yi fexe leen fu ngeen ne, fu ngeen ne seeni xel ak seeni xol ne ne jar la. Baye Ablaye Thiaw mooy ci liggéey bii may wax bi salaami. Jàmm. Lii ma toog di ko wax, mu dem ba toog ci néegam teg ko ci sama loxo dénk ma ma am bii ak koo xam ne bokkam ak sëñ Ablaye mu yore boppam. Bàyyi sëñ bi mii fu ñoo fanaan, fu ma yendu ñoo yendoo xale yi. Sunu maam dafa wax lu Baye Ablaye daan fàttali. La muy fàttali lan la? Moo di ne bi may ñëw waxuma ngànnaay, mais andiwu ma paaka bu ma sane xalima. Sëñ Ablaye tey principe bi tase ko diine boole ci fonk xale yi. Xaw ma ci àdduna ku taxawu ndaw lu day ni li sëñ Ablaye taxawu ndaw ñi. Nan la sëñ Ablaye taxawu na ndaw ñi ci fexe ba ndaw ñi fonk xam. Déglu bu baax li may wax. Xam fonk politique, am fit li ci réew mi ñu bokk ci. Baye Ablaye fexe ba xale yi fonk seen diine ba pare comprendre lan mooy amour. Xale bu góor bi xam nan lay bëggee, mais xale bu jigéen bi itam xam lay bëggee. Xam ngeen li may wax bu baax. Baye Ablaye Thiaw noonu la fonke woon sport. Daf ñu dimbali noonu ba ñu xam teel lan mooy sport. Taxawlu ba ñu xam lan mooy xaqiiqatul iqtisaad. Lan mooy économie. Yooyu yëpp ma càmbar, soo ko seetloo Baye Ablaye waxu ko sànni, waxu maamam ja, maamam nee na maa ngi xool wa asalu an diinikum kayfa tasnauna bihi. Muy wax bu mat a xool, mu ne ak diin kayfa tasnauna bihi ala anfusikum wa iyaalikum. Bàyyi laa ne diine jàngoo ñu ne ko def diine dem jàkka ja, mu ne oo maa ngi xool diine ji bu doon garab nan ngeen koy jariñoo yéen nit ñi pour wér seen njaboot, càmmoñ, soxna yi, doom yi, Nan ngeen di jëfandikoo diine itam ba yàq du am? Wa kayfa tahfazunahum min az-zayri wa zulm wal fasad. Fexe ba dara du yàq, fexe ba itam góorgóorlu am. Waaye la ma ca gën a neex mooy wa kayfa tuslixuunahum min nafaqatin wa kiswatin wa maskan wa islaahin fi baadi al umur wa rafqin wa tasaburin fi baadi al atharaat. Sama maam nee na diine ji daal bokk na ci ngeen bàyyi xel njaboot bi, surtout xale yi, fexe ba dépense am, ndaxte dépense ci diine ji la, yére bu rafet ci diine ji la, kër gu rafet ci diine ji la. Fexe ba mën a mën a njaboot gi. Boo waree jubbanti te doo damm nga def, waaye muñ ba bu obstacle amee xale yi jéggi ko, ndekete ci diine ji la. Macha Allah, bàyyam lay caw ngay dem, dama ko daan waxee. Jël na ci way juróom yonte Yàlla Isa lii may bëgg a wax. Daan na ma wax ni sama baay fexe na ba ma bëgg Yàlla, sama baay fexe na ba ma bëgg nit ñi, fonk seen orma, sama baay Isaa fexe na ba man ma bëgg set. Ko xam sëñ Ablaye xam ni bu ñu wasaan xëy bu soloo ba toog ba ne bismillah, boo ko nuyoo da ngay defe ne oto koy xaar ngir dem, day aligné dàll yi, mbubu mi ba ci mbaxana bi lépp teg. Laajal maamu yónni na ma, ma ñëw fekk mu jot, mu ne tey mu rëy Maamu ndax gilet bu mu bëgg jiital gilet te na mu ngi ci kër gi am gilet, am gilet. Ma ñëw mu naan ba ma xëyee ba léegi aw ma lu mu sol. Ma ne ko góor gi gilet bi ne fu mu ne? Ma ne ko mu nga Géejawaay. Mu ne waa waaw. Noonu la sëñ Ablaye bëggee nag ak sëgg muy jikko yu wér. Noonu itam bàyyam lay nee na noonu la sama baayam Seydi defoon ci moom, bëgg dëgg ba pare bu waxee du dañ. Sëñ Ablaye lu mu la mas a wax du dañ. Nee na sama baay fexe na ma def ci man li ma war a am, ma utal ko sama bopp, du ma wéeru ci kenn. Xale yi ngeen bàyyi bu baax li may wax. Gis nga nit day fonk lee, waaye nii baaxul. Sëñ Ablaye nee na sama baay maamam Seydi defoon na ci moom foo mën a jóge ak say wax yoo sos. Xam ngeen ne jamono bii ñu toll, xam ngeen lu ko yàq? Xiila xaala, spéculation, spéculation, boole ishaa'aat yi, war ay wax, sos ay wax yu amul bopp amul génn. Sëñ Ablaye nee na sama baay fexe na ba ma mucc ci yooyu. Ma ne ko am, mu ne ma sama baay def na ci man loo xam ne sooy wax ci man lu dul dëgg, loo xam ne du dëgg, nee na am na luy yëngu ci man la, bu yëngoo rek ma xam ne du dëgg. Nee na sama baay def na ci man nit loo xam ne mooy noo toll boo toll nii mën na la yaa toll. Sëñ Ablaye nee na sama baay ji ci man ma fonk kilifa, damaa fonk buur. Lu lay waay yokk, lu waay mën a yor ci réew ba defe ne ñi ne ci kaw Yàlla jox leen cër duñu dara, yow mi ci sa bopp xamoo li nga yor. Daan na wax ne sëy naan koy wax ci yow ki tax ñu sujootal sëriñ moo tax ñu ne diw monsieur nangam. Cër boo fi gis sëriñ yor ko, Yàlla mi ko jox moo ko jox ñi jiite àdduna. Nañu bàyyi gaa yi seeni cër. Nee na sama bàyyi nag def na ci man lu doy waar. Ma ne ko waaw, mu ne mu sa cër bay rëy. Mu ne nag boo ma xawee, boo xawee taxaw ci sama kaw nag ma delloo sax. Bàyyi lay caw mooy borom ngërëm yi. Xanaa boo la nee bàyyi lay gërëm na ko doo ko wet. Su ma leen nee Aïssa gërëm na ko du ngeen ma wet. Su ma leen nee Maam Mandione gërëm na ko du ngeen weddi de. Ndax ngërëmal Maam Babacar ci moom di ngeen ko weddi? Ah, fekk nañu bàyyi.
Seydi Thiaw gërëm, fekke Baye Raan gërëm, fekke Ousseynou Laye gërëm, fekke Maam Ibrahima Séni gërëm, fekke Mouhamadou Laye Séni gërëm. Defe naa li ko dagge ci sëtëm yi, jarbaat yi, jigéenam yi, jigéen ñam ya, sama bàjjan ya, mag ña, ba ci ñiy toog di ay doom ak i bàjjan, koo ci toogal amul lu muy wax ci Baye Ablaye Thiaw lu dul jërëjëf. Ñu ngi nii toog, jërëjëf. Sëñ Ablaye daa la wax ni ba Yàlla ne yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim. Ma ne ko mu ne ma nit ñi est-ce que xam nañu ne xuluqin azim yi bu doon mbaax dafa am ay kii. Ma ne ko ah góor gi day jib gaawe ma mu ne ma Yàlla dina noonu wal xalam wa maa yasturuun. Booy ut jikko ja rafet utal, mais fexeel ba am xam-xam. Yàlla nee na maa ngi jiite lettre nuun ak la ñuy bind ak xalam bi, plume bi ak la ñuy bind. Benn maa ant bi ni'mati rabbika bi majnun. Looy ut ut jikko ji rafet, fexeel ba bu kenn yàq sa xel. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Maa la jox lu dul jeex, lu kenn dul damoo ne moom. Booy ut jikko ji rafet, moomal sa bopp. Door di ko wax ne ko nag wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Ablaye ne ma support yooyu moo jiitu. Ma ne ko lu ca tegu? Mu ne ma nag falaa tuti'il mukaddibiin. Loo rafet rafet jikko ba pare far kuy wax lu dul dëgg, léegi sa jikko yàqu. Zarni fa zarni wa man yukazzibu bi hada al-hadith sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamun. Jikko ju rafet ci amul diine itam day am lu des. Wa umli lahum inna kaydi matin. Nekk nag fas gi ku la ëpp jikko te jiite li ma la wax mooy ki la gën a muñ. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka saahibil huut. Te bul mel ni nag sa mbokk id naadaa wa huwa makzuum lawlaa an tadaarakahu ni'matun min rabbih lanubida bil araa wa huwa madmuum, wa huwa madmuum min suuratil Qalam. Bu ko defee mu ngi noonu. Baye Ablaye wax na ni ku xaar Yàlla ci sab noon xar, ci sab noon xar bi. Benn waay di la créé jógoo taxaw nga naan maa ngi xaar Yàlla, sa papa la di fa yàgg, Yàlla du ñëw. Sëñ Ablaye nee na Yàlla dina sot, waaye du dooral kenn xeexam. Daan na wax ne ko amul xaalis feebar. Daan na wax ne ko politiqueul, politique war ci sa kaw. Wax ni tibb bi ñëpp bokk, ñëpp bokk. Nee na ku gën a dëng sët. Ku nekk ci yoon bàyyam lay nee na te ko la woo nga taxaw, nee na doo gaaw a àgg. Waaye nag nee na itam bu leen fàtte ne ku nekk ci kanamu nit ñi bul bañ ñu naan sa taat bi rëy na. Sëñ Ablaye nee na fu jëf teew wax amu fa place de. Sëñ Ablaye nee na bu ngeen feesee téye leen seeni gaal. Nee na lu waay amul bu ko doomam amee am na ko, lu waay xamul su ko doomam xamee xam na ko, lu waay jotul su ko doomam jotee joti na ci. Baye Ablaye nee na njaboot na fexe ba kilifaam du ko yab, du ko yab. Ma ne ko sax loo bëgg a wax? Mu ne ma kilifa bu amee njaboot, njaboot ga ne ci yoon ba kilifaam du ko yegg.
Nee na sa baay ci boppam bis bu la yeddee rek yëpp la. Nee na doon na barke moo gën doon na bagage. Doon na barke moo gën doon na ay bagage. Nee na ku nanguwul it ñu ilif la nag. Sëñ Ablaye nee na doo ilif kenn. Baye Ablaye Thiaw nee na bu ñu wax ku baax defal ku baaxul moo tax. Sëñ Ablaye nee na koy àtte nit ñi na fexe ba kenn du ko àtte. Wax na itam ne man day doom ma ne ko ay mu ne ma aw ay taalibe, ma ne ko loo am mu ne ma ay xarit. Doom ma ne ko ay mu ne ma li fi ne xalifa bee ko moom ak lu mu mën a doon. Wax na itam ca jàmmalaay ne dëkk bi réew mi lu fa waaye di def te lu baax def naa ko. Wax nag ni di leen jàlle borom jàll yi ñu faloogul wala nga wàcc mu ne jàppale leen ñu ne ci kaw, ndax muy principe alternatif boobu ba mu koy wax. Boo faluwul bu mu tax nga yàqal ki falu, ndax nee na boo sabotee fii waa ji tegu te am man-manu ak si ci ëllëg bés booy tegu foofa nee na doo fa fekk dara. Moo tax mu ne jàlle leen borom jàll yi, ndax borom ña ca kaw jàllee bu ñu wàccee yéen bu ngeen yéegee ñu gis leen. Waaye nit ne ci jàll nga koy ronki bu wàccee boo yéegee Baye Ablaye nee na kenn du la gis. Sëñ Ablaye nee na ku liggéey am, ku liggéey am, ku ne yàcc ñàkk lépp. Bu leen fàtte mas naa laaj ca Cambérène 25 décembre keroog bàyyi seen taw ni taxaw toog xaritam soppeem ba paparaan sama baay monsieur ni kenn desul xel. Sëñ Ablaye na mag ñi ndax man la sama baay, man la sama maam doon wax wala waxu 85 defe na may ndax man la sama maam doon wax wala bàyyi si teew, bàyyi si teew ne si xool xoolam ko rafet naka yow la. Sëñ Ablaye wëlbati ko waat ci mag ñi ci nit ñi ne leen waaw lu tax bu ma nee jóg leen ngeen toog, bu ma nee toog leen ngeen jóg. Gis nga Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na loo bari bari xam-xam, loo bari bari doole, loo bari bari mbooloo, te soo waxee sa kàddu duñ ko defee nee na sa dara du jàll. Xool na ay nit ba yàgg mu ne leen yéen a mu rusloo. Su ma demee ba man Seydina Ali ñu muy tudde di tudde diw tudde diw tudde diw te ba lislaam di wàcc mu ne leen ci sama bopp, fa ma newoon te samay sàkke, sama suufi sàkke, sama suufu lal, samay ndaa fa la lislaam wàcc, may jëm bañ may tuddee tuddi nit mu ne leen yéen a ma ko teg. Lan laa bëgg a wax mooy bu ma doon taamu tey ci sëñ Ablaye lu may jëfe ba ma ciy jëkki jël mooy damay nangu dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla bi daf may permettre man nangu liggéey, mën a liggéey, mën a jëflante ak ñetta des. Waaye lu tax maam Seydi daan wax bàyyi leen lan tax may tëj suma kàddu ci lii may bëgg wax muy benn anecdote. Seyna dafa dem Touba, otoom pant, xam nga mooy Mercedes bu wert bu rafet fu ne gars yi kar kar Seyna Seyna, ma ne baax na mu ñëw, ma ne gars yi ñaar am na Seyna bu fekkee yëfam lay dox baax, bu dee diine lay doxal nag dootuñu ko bàyyi muy pàncal. Ma ñëw caaray jël fi 4x4 Bu dawul yor ko ay fan, maa ko doon dawal bi Seynaay dem, ñu jox ko oto bi. Seyna ñibbi si, xam nga lu ñu doon wax, ñu ne président ko jox oto bi ak 2 milliards. Lan laa bëgg a wax? Gis ngeen, seytaan waxul dëgg waaye yàq na xel. Gis nga boo nee ci yoon di dem, wax yi ngay xeeb dafa ne du dara, dara la. Xam nga muy dara, da ngay jëm ci, da ngay dox jëm ci bërëb war a àgg 6 heures, ñu tardeel la ba nga àgg écart. Jaamu Yàlla lu koy tardeel daf ko fay bàyyi. Moo tax gaa yi Alhaji Abdoulaye defe naa kër goo dem ci réew mi am na fa cër. Demal Touba tudd ko fa wax loo warul wax. Demal Tivaouane tudd fa Sëriñ Ablaye wax loo warul wax. Demal Ndiassane tudd fa Sëriñ Ablaye wax loo warul wax. Demal Kaolack tudd ko fa wax loo warul wax. Demal Canaba tudd ko fa wax loo warul wax. Lu ko may dafa am bés mu ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma koo xeeb cëram, ma ne ko laay, mu ne ma xeeb, mu ne ma mu xeeb sa bos. Koo xeeb cëram mu xeeb sa bos. Ak gaa yi bi ko lay maatin wajiza ci kàddu yu gàtt, lenn laa si jublu li ma doon wax, ñu fexe ba am benn portrait physique, psychique, psychologique ci Baye Abdou, et en même temps mu lambaale aljawaanib xuluxi, wàllu jikko yi nga xam ne tey ku ma dégg fii may wax lu may wax, soo demee ci sa néeg xaj na di nga mën a càmbaraat li may wax. Li may wax nii bés ngi ñëw xaj na nga am loo ci soxla ci taxawaay boo taxaw soxla fa ku la orienté. Dégg ngeen Baye Ablaye, Baye Ablaye, Baye Ablaye, Serigne Ablaye, Serigne Ablaye, Serigne Ablaye. Am ngeen chance, am ngeen chance. Nu ngi ñaan Yàlla ngoon gi Yàlla nangul na ko, waaye doomam ji am ni waxtu wi la ma seen sama papa woon, sëy naa nga Algérie, ñu yónnee ko lettre di ko wax ne ko am naa suma bac ren nii heure bii takkusaanu suuf. Sëñ Ablaye ne ma doom, ma ne kaay, mu ne ma sama ma ngoogu téye. Sëy naa ñetteelu rakam moo ma mag, du sama moroom, ñetteelu rakam moom mu ne ma sama ngoogu téye. Mu ne ma am na fit de, am na fit. Ma ne ko waaw, mu ne ma wax ja dina bari ji ca Seyna, waaye nag xam na ku ma sopp man Ablaye ak ku ma soppul. Billahi sëñ Ablaye ma ko mu ngi toog, maa ngi wax ma naan sa papa lu muy lépp ngi dem ba maag Seyna ñëpp. Keroog bi ma toogee ci tànt Seyna laay toog ci tànt, wallahi jooy naa fi ma toog. Kéemaan ci lenn ci kéemaan sëñ Ablaye. Bu ko defee nag la may wax, ku bëgg sa papa mais bëggal njaboot ji, bëggal ko ay rakam góor ak jigéen, bëggal ko ay doom góor ak jigéen. Seyna da koy wax genn ak njaboot lañu, genn lañu xam muy njabootu Baye Laay. Njabootu Baye Laay boobu njaboot la ci lislaam bi. Sama maam yi noonu yónnee naka ndaw ne Seydina nee leen ko fu baayam doon dem na fa dem, mu ngi toog. Ndaw sa ndaw la ne ma Seydina ngi toog di ñu déglu, waa ji xàmmeewu. Mu ne maamam nee na moom mooy démb, mooy tey, mooy Seydina Muhammad. Dafa am ku ko xàmmee ak ku ko xàmmeewul, waaye ku def ku baax lu baax lu ne ci àdduna tey nit noo ko defee foo ko defee moom li maam moom ko defal. Yaaram ba feeñ ci yaaram ba yónneen ba feeñ ci li xaram ya tiit na bay fo borom ngëneel yi ñuy xam ko yaa wutu.
Siiw fu Géejawaay xoolal sa tur bu siiw na dootu fay. Borom jamaana noo la way nga may dégg ñu doo nax.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Amin.
Jërëjëf Baye Ndiine, yàlla yàlla def tawfiq. Ah, dal na loolay solo si. Jël nga kan Sëñ Ablaye, Sëñ Ablaye modèle la. Wax nga ko, wax nga mooy kan. Waaye yow it fi may tàmbalee, ginnaaw bi ma nuyoo kilifa yu baax yi, jataay bi imaam yaa ngi nii toog, premier magistrat wu dëkk bi mi ngi nii toog, monsieur le maire Ndiaga. Lii taxaa wax nit ñi guleet Ndiaga nii rek la mos a nekk fii, te yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. Imaam yi ci yéen laay tàmbalee, jël kàddu xalif général bi suñu waajur tekk seen loxo, ngeen joxal nu ko mag ñi ak gox bépp, muy genn kàddu, ndax kàddu lislaam rek du kàddu gu muy wutal kurus ñuy per, kàddu laa ilaha illallah rek. Kuy jullit rek yaa ngi ci biir, ku dul jullit te nitee moom nit la te fonk na nit, ndax yàlla moo ko jëkk fonk nit. Yàlla lu jiitu diine nit la fonk ba pare. Karam naa bani aadam am diine parce que boppam la ci gis, door di indiwaat diine wax ci la ma jox. Kon yéen nit ñeeg lépp ak lu yëngu ci gox bi rek, xamal ni Sëriñ Ablaye kii nii mu ngi koy fonk, mu ngi koy téye. Jërë ngeen jëf. Seydina mii Sall, dinaay wax ni li ma gën a fonke caare te dinaa ko wax Seydina grand sëriñ, nit bu fekkente ni am na wasila, bu ñu dajee ba jël seen kàddu tënk ànd ak yow ba ci seen wasila ne waxal keneen ku la ci génn kuy seet gor lu gën a gore noonu am. Kon Seydina bu caaree soxlaa, Seydina lay soxla wala keneen soxla, demal ci soxla caare. Seydina taxawee na noonu, mu ngi nii Seydina sax nii toog, waxuma la nag la muy def ci diine ji. Seydina du Seydina laay, Seydina Sëñ Ablaye la dawal waxuma ci nangam moom. Kon foofu lay commencé sant ko bu baax na. Looy wax fii nga koy tàmbalee, caare ngi, Seydina ngi, mbokk yaa ngi bàyyi ngi nëpp ay nijaayam ngi nii toog, lépp mu ngi nii ci caare Sëñ Ablaye da jur nag. Waaye nit ku ne am na ci loo toog ak foo jóge ak fu say waajur jóge. Boo ci yeesoon kenn du la tudd. Kon it wax naa leen ko fii daaw, njiin mosuma xam benn activité bu dul Sëñ Ablaye, su ma kaa xam bokk lu wax dëgg la, xamuma ko. Kon it dañu koy ñaanal yàlla bu baax, ànd ak nag rakkam yaa ngi nii, gaa yëpp a ngi nii toog, ñoom it ku ci ne ñu ñaanal la yàlla, yàlla defal la tawfiix, jàppale la, téye la. Grand sëriñ ñii toog di Ablaye, Ablaye ñaar dama dal ci moom. Bu ci jëkk moom ci boppam xamu te mbooloo mi duñ ko xam. Gis nga dama nekk fi président d'une commission en 98, maa leen deuxième président commission, premier président commission du travail et de l'emploi, moom mu ne ministre de la modernisation de l'État. Ma xëy ñu programmé Boucar Kane moo doon président, ma topp ci moom. Boucar tukki, ma war ko wutu, ñun ñu convoqué ci suñu commission en tant que ministre. Ma xëy sama soxna ci boppam ñëw, mu war subir benn opération bu délicate. Ma xëy sama bàyyi daal téléphoné ma, am lu ma sant, muy ndigal lu ma war a def. Ma xëy bàyyi fa Assemblée nationale, bàyyi fa lépp ak samay nangam, dugal sama soxna ci saal nangam ci benn clinique, Xëy dem doxi soxla sax ci ndigal, laaju ma lan la wala leneen la, waaye lépp lu ma ci am lépp alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ci topp ci grand sëriñ bi toog dafa ne ministre de la République, mu toog benn suba téléphoné ma ne ma Seydina kat bi ma jotee ministère bi dama fi fekk, bi ma xoolee samay nangam poste secrétaire général bi am na ko ma fi fekk yàgg na fi. Defe naa ni mbokk la bu mu dëkk Fass, Yàlla xam na ni xaw ma waaye bu def laayeen laa du laayeen bu ak fii man sax wax ca kaw bu dee cadre la xëy na cadre ñu photo yi yoon. Waaw, moom ku ñu juwaale liggéey kuy jëf ku jëful. Cadre bi diplôme bu ne nga tax que cadre mooy ku mën a créer situation wala nga développé ko wala nga def dara, loolu ngay jariñe sa nangam du cadre diplôme yore diplôme du dara kuy jariñe. Moom mii mu toog ni ma am na ku ma fi fekk de, ndax xam nga Yàlla xam na ne xaw ma ko. Mu ne pourtant ci yéen la ko man làmbatu muy feneen xaw ma ko, waaye lépp itam man duma ko yàqal nit leen muy moom it muy ku baax. Woowaat ma beneen bi insisté ci boppam proposé que ah ñu nommé kooku secrétaire général ci ministère ba mu yor. Kon ku toog Ablaye lii nga koy seedeel lu mu def, kii mooy grand sëriñ de Dakar. Lii sëñ laa wax mooy dëgg de, du lu mu for, lu mu for. Wax nga ko sànq te loolu sëñ Ablaye kay wax, sëñ Ablaye ka wax nee na sëriñ kenn moo ko def mooy boromam, mooy Yàlla. Yàlla xool ni diw diw la, waaye Yàlla xool ni buur ku ci ne nee na moo la joxoñal boppam. Mu ne nañu boole ñoom ñaar ñëpp seen doole te dimbalal ña ca des. Nit ki xëyul doon buur ci asal lañ ko préparé, nit ki xëyul doon ku ñuy wax sëriñ ci asal lañ ko préparé. Kenn rek leen préparé mooy Yàlla. Yàlla fi andi Moussa, moo fi andi Firawna. Amul te teewul faqulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa la wax Haaruun ak Moussa. Te mooy kun fayakun. Kon cër yi ni ko njiit waxe, lu fi coonay doomu aadama yi mooy cër yi. Cër yi ñoo sonal nit ñi. Jàkka yaa ngi fees ñu yuuxu te Yàlla ne teg cër yi la. Yàlla lu ko mën a dégg, gën noo mën a xam. Waaw yow jàkka jooy yuuxu subaa ngoon te lu rot ci diw nga ne lu tax, te kii tax mooy Yàlla. Yàlla di gën a taxal waaja ngay wax rek. Ma nuyu kilifa yu baax yi fi nekk yëpp, may gërëm ñi fi nekk. Ñoom Mbaye Fall ak nii toog muy groupement central, ndax damay wax ne groupement central te muy dëkk ñoom ñooy administration diine ci lu ñu fi taxawal 1952 ba léegi du ñetti fan. Voilà, ñuy sooxe loolu di ko sooxe ba fii ñu toll tey. Dëgg dëgg ku ma liggéey amul, ah dinaa bëgg naa nga ommat ba ne fi te génn caare gi boo ne ma amul, man la ah déet, su ma génnee fi gis géej gi. Kon Mbay Jaaj Seydina Kan équipe bi tax ak ndari caare gi ne ak ñeneen, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Waat naa ci alquran bi ku def bilan wu appel bi fii ñu toll tey, liggéey ngeen liggéey boo xam ne publicité du ko joxe, mais wax xam naa ko de looy wax foofu dem ñu déglu la, loo wax ñu def la ngay def nga bokk ak réew mépp, ku ne liggéeyoo yow yaa liggéeyul ñaaw. Te nag ku xam sëñ Ablaye qualité yooyu moo ne ci moom. Sëñ Ablaye manoo fee nekk defoo fi dara mu geesu la wax leen doo ko tànnee nit ci dara lu mu nar a def bañ nag bu xëyee wala leen balaa ngay dem yoon bu yàgg. Kon ku mel noonu bu te toogee fële fa mu toog, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal. Rëdd li mu rëdd ñaar moo am, wan na yoon wi, rëdd na nit ràpp ay néegam nag la ca des Tàggat na ay mbër yoo xamante ne ku d'accord ñoom ci géew bi daw rek moo la cay topp. Loolu def na ko fi. Gërëm sant. Wax ngeen Abdoulaye Diouf Sarr. Njiin Ablaye. Nun Ablaye Thiaw moonu jur. Ëppale wuñu Ablaye Diouf Sarr ci Ablaye Thiaw dara. Yoff la dëkk. Mbokk la. Waaye taxawee naka ca mbokk, waaye taxawee nag en tant que ministre de la République. Bu ñu ñëwee tuddee ko li soxnaa ma gën a le ñu Thiaw laay wax naa ko fii daaw ci conférence naa am ñëpp xale yaa ngi ne le lan leen sant ñu nga ne lee toog. Waat naa ci Alxuraan ni amul lu ñuy yëkkati te kenn ne moo sëy naa nangam. Samay rakk mu ngi ne, mu nga ne waaye nga ne toog ci biir kër gi, man maa ngi sama kër. Bàyyi ji nag ñii nee naa mooy gardien pare ba bu dee am mu nga ne le man maa nga ginnaaw raay fële ca gannaaw. Waaye gërëm naa leen, sant naa leen, man du ma koy waxal. Xale yaa ngi nii, ñu ngi nii ñëpp. Sëñ Ablaye di seen waajur, ku ci ne ak la nga ne ak la nga yor, Yàlla na la Yàlla ñoŋeel la nga yor. Ni nga njiit waxee njaboot Seydina Limaamu nag, duma ko tas naan kii mooy kee, kee mooy kee, kee fekk man xaw ma loolu. Waaye gëm naa ni lu fi waay yor, Yàlla na la Yàlla jàpp. Sant caaray bu baax, macha Allah. Masuñu fee yëkkati. Sëñ Ablaye toog na grand sëriñ, ñu koy wàccee ay kaamil fii ci penc bi. Ñëw naa fi ay yoon yoon, caaray nangam ci nangam, lu dul ñun mënunoo fàtte loolu mukk ci àdduna, parce que nañ ko dunde bu pare. Kon bu ñu ñëwee ci dëkk bi, lu ñuy mën a feeñal, waaye maa ngi leen di wax ni nu ngi jaar ku am solo mooy sunu waajur bi fi jóge ba gàtt dem, muy sëñ Sidi Mokhtar. Lu ko jiitu xam ngeen ni réew mi wàcc ay kàngam wàcc na. Sëñ Cheikh na Ahmadou Tidiane Sy, sëñ Abdou Aziz Al Amin, Alhaji Ibrahim ak ñeneen di kàngami diine yoo xamante ni bu ñu rotee ci réew ñu baax ñëpp yëg. Waaye ñooñu rotuñu, mais dañ fee rotle lu baax lañ fi andi woon a ngi fi. Fee ñu jóge démb bi may ñëw suma kër presque 2 heures du matin, mais jaral nan nu ko ndax diine moo soxla. Te bari na tey ñu daal lu ñu wax tey ba sa papam ak yàq booloo gi bennoo gi ba mu koy wax kañ la ci la wuteeg imnoom yooyu ca Yoff. Tey wax naa leen ci ku ma déglu, nee naa leen dinaay dégg Sénégal naan diw wàcc na liggéey, wax ju yàqu la. Nit dina liggéey dee ndax liggéey wàcc na ko moom. Diw wàcc liggéey, boo dégloo sëñ Sidi ku wax danaan moom de da doon dajale ñun ñoo ñu jullit ñi, kooku Alxuraan waa lay jami'an kan koy kooka def na li ko war, liggéeyal na Yàlla, kooka liggéey wàcc na, wàcc na liggéey ndax liggéeyal na boromam, def na li neex Yàlla. Ki deful nag li neex Yàlla li liggéey na nit ñaa ko wax ndax liggéey na ci Yàlla, ndax liggéey wàcc na ko, loolu problème. Kon sunu mag ñu baax ñii liggéeyal nañu seen borom ci lu xam. Réew mu mel nii ku ko bàyyi fexe ba tarixa yi tey ñëpp a kemmem Sénégal li fi ne. Nee naa leen boo demee département d'État américain Sénégal kaa la, boo demee France Sénégal kaa la, foo dem nangam Sénégal kaa la, ndax stabilité bi fi am ci kër diine ginnaaw Yàlla ñoom. Suñu demee ba nga xamante ni réew mi war naa mën a teg ci nangam, boole ci nous avons des institutions très fortes là ci biir Afrique. Élection yaa ngi daw, gaa yaa ngi nii taxaw, voie de recours yi nangam ngi nangam teg mais li war a taxaw réew mécanisme Sénégal am na xel nitu complexé. Peut-être réew nag sur le plan géographique réew mu tuuti la, mais ci wàllu institution yi ak ci démocratie Sénégal am na jëm. Donc loolu nga wax ko léegi, diine ji nee naa leen nun ca Yoff diine dañu koy dunde nun ci sunu biir jàkk, mais bu ñu paree nag diine ji ñu koy doxal ci mbedd bi. Ñuy ñëw ñu ngi nii, appel boo fi gis thème central lay am. Bi ñu ñëwee ñoom ci zakat fa ñu jëmoon ñun, c'était pour combattre la pauvreté, les inégalités, jël aspect social, économique, jàngaat ca joxaat réew mi.
Ba ca topp ñu ñëw dialogue, lu ci lu mu jur dialogue national aujourd'hui. Mais réew pouvoir oppose amul réew mu dul waxante muy thème central. Daaw ñu ñëw sur la bonne gouvernance. Et aujourd'hui Sénégal a nga créé na un département ministériel pour la bonne gouvernance et la protection de la. Donc kon ñun sunu diine ci mbedd mi la ko génne, te loolooy diine bi, loolooy diine. Bu ñu paree ci loolu lépp, yëkkatoon muy im mooy bennoo ñi nga xamante ne ku ne Yàlla la jox ndox mu tànk. Njiwum Serigne Ablaye fooram du lenn, lii dafa nangul Yàlla li mu def ci gaay yi, gaay yi nangul xel Yàlla def ci moom. Foofu dem ba dem ci mujj, foofu dugg ku yëkkati kàddu fu mu gën a kawee fa li may wax la wax. Ba ci suñu waa ji ma fa nekk tey ji Sëñ Mountaga ak ñoo ñëpp benn wax bi la. Loolu moo jiitu man jiitu Seyna. Kon modèle la moom. Gëw ma nag nit ñi Serigne Ablaye, képp kuy doxal Serigne Ablaye laa wax lay diine ji di nga ko fonk lool. Su ma nee diine ji nag na nit ñi moytu ku ne xool sa kurus, diine Yàlla ko moom, lislaam laa wax. Kurus yi du ni mooy diine ji, diine ji mooy lislaam. Mag ñi dañoo jël kurus yi defar bi ci fóot mu rek. Gis nga kurus bu demul ba mun la fóot noonu jullit la kurus ci jariñ. Kon jullit yi ñoo am solo. Ku am message boo xamante ni boo ko waxee jullit ñi ànd fuuf, koo ni du yow mun la du yow, pincee tos yëf ya tas ko loolu liggéeyal Yàlla ci cooli cooli aduwullahi wala nangami Yàlla rek moo lay fekk ci biir. Kon Serigne Ablaye loolu bokk na ci lenn ci liggéeyam lu ko réew mépp a seede. Képp kon ku koy wax wala ku koy jëfal dëgg, wallahi di nga jaar foofu, mooy di nga fonk diine lii tariqa, di nga ko fonk loolu bi maanaam la nga gëm yow nangul ka ka ca des te am ci moom respect. Sëñ Ablaye ŋàññul kenn, bu doon ŋàññ du jël ay hymne taxawal ko Sénégal gépp di ko dégg. Kilifa boo wéete di leen gën a yéem mooy hymne yooyu tey mu daan def mooy lan. Macha Allah, defe naa sëñ Abdou mu mag ma maam Abdou wax na ko ci yëmbal, Yàlla Yàlla yokk leeram ba ñu inauguré jàkka ja ci jamono sama bàyyi daan ba gaa yi ñëwee am na mun ko bàyyi, mun ko jotaay booy na mun ko déedéet Ablaye yow lislaam la jox kàddu waxal da ngay wax. Maa ne ci benn réunion ci siège fédération bu Fass, sëñ Abdou mu mag mu nga feneen, ma toog ak ay kilifa mu war a am jàkk ji mu war a inauguré moom ci boppam, daal di woo El Hadj Omar Sy benn bu Pikine doon son représentant, ni ko Omar dama bëgg jàkk nangam, maa waroon dem nii ak diw, mais yow jógal nga dem. Mu ni kat maa ngi nekk benn, mu ni koo fi nekkal, mu ni ko Seydina, mun xaw ma, mu ni ko Seydina, mu ni Sëñ Abdoulaye, mu ni ànd na moom Seydina moom doy ngeen maag moom keroog moo def loolu. Kon ku ñooñu tasuñu diine lu ñu mat xale yi xam ka loolu la ñu am fépp te nit moo ko liggéey. Bu ñu bëggee nag dundal suñu réew ci jàmm ak salaam, nanu fexe ba tarixa boo parce que moo fi gën a siiw, ñu gën a mën a roofoo, waaye bàyyi xel ñi ci bokkul tey saay-saay. Projet ñoom la ñu am de société. Wax naa ko imaam yi ci ay minbar la ñuy taxaw ñoom it yor seeni argument ni la dara baaxu fi, yéen ñëpp ceddo ngeen liggéey def di dara, te boo ko laajee lu sunu du la ko wax moom aayu ci. Waaye dina commencé làmmiñ di def lavage de cerveau, lavage de cerveau parce que amul benn rupture bu am. Imaam yëpp daal di toog ñoom rek ci Fatiha ak saar yëpp fa duñu laal càmbar société bi, gars yi dugg société bi di ko tey. Voilà li ñu tuddee wax nga sànq l'islam mosu xam ne jihadiste wala jihadiste, déjà l'islam jihad benn ki mu ne non, rajaana min al jihad al asghari ila al jihad al akbar, te jihad al akbar du lan na la mooy passion yi nit ñee feebar ci biir, mooy cër yi nga wax sax. Ki lay wax loolu feebaru cër la am, ñu ngay topp ci lu tax ngeen koy topp ba nag moom ngay wut ngir ci beneen façon. Donc loolu lépp jamono Àgg foo xamante ni xale yaa ngi nii de si bu nga xamante ni gaa yi ngi leen di nangam réew mu sàggan gaa yi kër say ndaw te bis bu ñu kawee rawatina kër sëriñ si parce que ñoom la gaa yi gën a xeex ñoom si bi gën a donc kër sëriñ si ak état bi bu sëriñ si yaakaaree ni état bi déedéet nee naa leen njéeréer yi ba mu wàccee xamewul toolu sëriñ bi ak toolu taal lépp la lekk de. Njéeréer déedéet njéeréer bi wàccee ci réew mi xamewul toolu sëriñ bi ak toolu taal bi ñëpp la ñu lekk. Kon réew bu ñu koy yëkkati di ko tabax ñëpp dañ cee war a jël seen bopp seen loxo yëkkatee ndoo teg. Kon état sénégalais bu jëlee ci wàllu sécurité lii tey mbooloo yi tey ay tribune la yoo xam dafa war a ngeen ak kilifa yi ñu sensibiliser njaboot gi ëllëg tax. Àdduna am na fu mu ak ittaraba wa waxtarat te bàyyi leen egg si nañ ci de. Moo waral daje yi fu mu amee nañu sensibiliser comme ni ñu ko waxee sànq fexe ba suñuy ndaw ñu préparé leen. Fi may tëjee mooy xale yaa ngi nii fii ñu toll laa ni dinaa ko répété di ko wax. Gis nga nanu moytu mukk masu fee xew tëju réew di dox demoo fenn naan gaa yi demul fenn. Yaa ngi naan oto nga lay rombay dem te yaa ngi ci grand place naan dóoral pion dóoral pion keesu ñëw oto romb naan fu gaa yaa ngi toog dóori pion waa yaa ngi dem. Xale yi reerandoog malaaka yi du succès. Malaaka du lekk robot la fexe leen nu reer fii ci kaw suuf. Reerandoog malaaka yi ñu ne yaa fi gën a dóor perdu ah kañ ay waxtu la. Mais mbedd mi per ak xalaat ak jóg ak dox. Yéen a fi gën a 31 di woon Maam Seydi Maam Seydi ba mu ne cëpp 31 France ay wér la doon jox tubaab bi déedéet. Seydina Issa exposition coloniale grand sëriñ nga xool France nee naa leen nga ñëw tey histoire politique bu France entre 31 ba keroog ngay ñëw dugg tuuti quatrième république demaat demal nga jàngat nga xool mouvement jamono bu mouvementé ci France ci histoire politique bu France. Lu mat xam la ba mu fay ñëw bu egsee Ndakaaru ñibbisi ci la Seydina Issa génn ses grands projets. Ci projet yooyu Senghor après Lamine Gueye Senghor ci projet yi la bu doon te ni tey ay diine la moom du bokk ci ñi demandé génne alalam ñu jëli Senghor parce que problème ressources humaines ñoroon na Seydina Issa bokk na ci njëkk a wax la sénégalisation des postes. Donc yooyu fi la ñu toll tey bu ñu toogee ba waxtu Sénégal def ay jéego fii ci Cap-Vert grand sëriñ ñu jël suñuy ndaw naa leen dugal leen ginnaaw rek mais dañuy tooñ dañuy yàq. Képp ku leen mën a xale daal ñaar ni amoo manu gars yi daañu am man la nga ne naan yaag malaaka yaag say malaaka. Malaaka ku mu nuyu si njiit wax na sànq de gars yi Yàlla du Yàlla ku mu nuyu si armée li nga jëm Yàlla seet si la ko mooy dem na Yàlla xajul ci nit gars yi wutu Yàlla yow mu jox la mais da ngay xaar Yàlla Yàlla ku mu xaar fële da ngay si kanam Yàlla xajul ci kenn Yàlla foo ko dégg ñëw rek malakal mawti ñëw na. Kon nit ñi ñooy tëb dem farlu jublu Yàlla Yàlla jàppale leen. Kon ñun foofu lañu toll réew lañu nekk gars yi am nañu xam-xam jàngi nañ ku yaakaar ni nag gis nga kër diine yi fi nekk tey foofu dem ay homme d'état nga war tuur seeni wala foofu la Sénégal jëm te mooy suñu nangam ci nag ci fu nga xamante ni tey jii lu ñu yëkkati suñu baax daanu profité nag Ablaye Diouf njëriñ li yónni ko dañ ko yónni waat nun ay projet la ñoom nit def ko suñu dëkk defaluñ ko Seyna Laay man sama kër nga fële waaye lu ku ñu defal communauté bi dëgg Sëriñ Ablaye nga ko defal nun doonu dañ doonu dañ naka mbooloo mépp yëg Seyna Laay ko wax de ma ni Macky Sall du dañ di ko gërëm di ko sant du amuñu duñu xarab kenn ku ne lu ne defal nga mais dëggantaan lu ñu defal nit lu barke bàyyi lay maa ko wax ku ma jox Alxuraan wàcc de damay wax xam naa ko li fi yëngu lii ah lu ko jiitu politiquement ku ne xam na ni am naa ci lu ma taxaw lu bari na lu fiy dox ci ñi ko taxaw Seydina mii ci la bokk bi gars yi dugg seen rôle la maa ngi ci biti Yombul woon. Yéen a ngi nii kat lu Géejawaay lu kilifa wax sa mbaax. Ablaye, fii Sénégal toll, yaa jël sa taaw jox ko opposition. Man may ne opposition, gars yi lampe yi kenn ñemewu ko. Waaye nit laa koo xam ne ku def man la yow. Ma ni 5 ans, moins de 5 ans, nit investi na ci communauté Layène lu ci depuis indépendance Sénégal bi la kenn def muy Macky Sall bi tey. Ku ne leen gars yi duñ ko wax, demal géej Sénégal dina ko wax de, dina ko wax. Te Ablaye Thiaw weesu na fu muy génnee di wax. Ablaye ngërëm la ko àdduna yorul ba mu defaree nit ñi ba pare. Nun nag ñooy gërëmal Ablaye biti, ndax nun nit yi biti lañu soxlaa ko nun demaguñ ca malaaka yi, ñu ngi fii. Njiin jërëjëf. Ma teeralee fu am solo wax nga ko, mooy njaboot bi. Vraiment di sant bu baax. Damay toog ak sëñ Ablaye jàmmalaay, mu am ñu ma dénk ci ay jigéenam. Yaayu kii ci la bokk, yaayam bi am ci koo xamante ni dana ko demal ci Seyna, lu mu la wax moom mu am lu mu ko wax. Ñu dox 2 ans, rival ne ma fekk mais ñu toog sama saal, mu benn andi mu ñëw am lu mu ko yónnee, mu génne ko teg daal di jooy ci digg saal. Mu ne ma Seyna sa baay moo mu ni woon Seyna lu mu la wax dina nangam. Ma ne ko mu ngi nii. Nee na nit ñi nag gaawal Seyna nga Seyna la naka def. Ok, tamit man aw ma ci leneen, kenn fay sama waajur. Waaye maa ngi seedeel nit ñi, nu ngi gërëm, nu ngi sant ku fi macha Allah. Seyna fu ma tëdd damay nelaw ba xandoor, aw ma lu may dencal ay nit, aw ma yooyu jot, su may responsabilité weesu na loolu. Dama ni réewum Sénégal, dama ni fu fi waay yëkkatee di tabax, Seyna dina bokk ci ña koy tabax. Du ma bokk nag réew mu ñuy ñëw di ko tasaare muy dem, du ma ko def. Am naa courage nag bu day nii gars yi àggaguma nag fu ma tëddee njaaxaanaay bañ may war. Ah dafa am fu ma far de, fa laa bokk de. Yooyu gëmuma ko, parce que ñi la koy wax gëmuñu ko. Moment bi ñu la koy wax dañ faa nekkatu tukku leneen nag ku ko bëgg gi nga te tëddee njaaxaanaay mooy que ne ci néegi liggéey. Nun ñii bu ñu tëddoon njaaxaanaay gi du ma toog, du ma ñëw fii. Kon Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex, yow ak sa rakk yi nga àndal. Xale yi ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel seen taxawaay. Ku ci ne la nga yor ak fa nga nekk, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Lim nga ko sànq sunu jigéen ñi, xale yaa ngi nii toog, waaye grand sëriñ ku sañ sa njaboot ñëpp fa nekk ñu ngi nii. Ñii ku leen jël dóor ca keneen. Sëriñ Ablaye moo la seetaan sa papa yorul ay jinax yooyu foye. Gis nga boo nee oh sëriñ Ablaye day def fee yetam di xool fee, noonu la mel. Gis nga yet day samp fële di xool fee, boo jubloo fee muus ak sa lu toj sama bopp rek ngay wax. Kon xale yi jegeen jëf, ñu nga ne toog, xale yaa ngi ne ñoom jawlaay bàjjen ndey seeni comment dire ngaan sama maam ak xarit Thiandou ak vraiment ak jigéen ñi ne ci biir ak xale yëpp. Gisit ñoom ñëpp ñu nekk say ba noppi, yow ñu nekk say ci njaboot, waaye nekk say it nag itam ci biti na. Képp ku ngeen mën a téye fa seen bàyyi teg sëñ Ablaye, ñëpp lu bëgg. Ku bëggal sëñ Ablaye di nga ko téyel murid, di nga ko téyel tijaan, di nga ko téyel xaadiriya, di nga ko téyel, di nga ko téyel, di nga ko def sa papa, ñoom ñëpp la téye. Képp ku bëgg sëñ Ablaye wax def naa ne ci kaset bi moo koy waxal boppam. Nee na ku ma sagalul ba mu waxee bàyyi laay ba teeral dafa ñëw ca tarixa yi. Man ku ma sagalul ni murid sagal na ma, man Ablaye ku ma sagalul tijaan sagal na ma, man Ablaye ku ma sagalul xaadiriya sagal na ma. Doy na ci wax. Kon noonu mu ñu ko sagale, noonu la leen sagale, loolu rek ay wax ci koo Ablaye ca ko waxal boppam. Ñaan Yàlla Assane Sall ci lay tëje fa lu jëm léegi ci mbaaxu Yàlla. Assane Yàlla ko Yàlla teeru, Seydina Limaamu teeru ko ci mbaaxu Yàlla. Li mu doon sonn ci lii fu mu ci toll, Assane nga ci biir. Yàlla na Yàlla macha Allah yëkkati ay nangamam bu baax a baax. Semaine passée la ma Assane woo. Assane bi ma wooyee man xaw ma ni dafa feebar. Ci la ma ñëw mais Seydina ah waaw nañu ci appel bi lañ doon lay sàmm loolu ndeke dafa feebar. Ma xaw ma semaine passée après le 24 la may woo ci téléphone. Yooyu diine ji la ma doon téléphone di ko wax. Alors ci la ñu ñëwee ni ma Assane mu woon clinique nangam, ci laa xamee ba démb bi ñu nee Touba ñu ne génn na àdduna. Ah Yàlla nag faalu li maa yurid, ku jeexal jeexal nga.
Waaye nag alhamdulilahi rabbil fële nag maxatta la rek, am na maxattaat yoo xam ne nga ca kaw. Fii mooy station bu njëkk bi, mooy bàmmeel. Ku ne gis naa ci Seydina Limaam wax ba dekki ga ba nangam, Yàlla na ko Yàlla dekki, texeel ka, teral ka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñu tàllal loxo ñu ñaan amin amin yaa rabbal alamin, amin amin.